Waaw, huitième combat, huitième combat de la soirée, Malem Niani numéro 2 face à Mbaye Sempi, face à Ndiak Zo. Malem Niani numéro 2 face à Ndiak Zo. Booboy bu ñu jógee ci biir lañ jëm ci combat spécial bi mu war a dox ci diggante Mbaye Sempi ak Sabala numéro 2. Sabala 2, Mbaye Sempi ñoo war a bëre après. Waaw, dugal na ko ku Malem Niani jëli na ko. Malem Niani jëli na ko léegi. Malem Niani da ko bëggoon sax jël na tànk bi. Attention, attention, dem nañ ci suuf. Malem Niani, Ndiak Zo, Ndiak Zo, Malem Niani, ñu ngi bëre, ñu ngi xeex. Waaw, attention, door mu daanu, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu. Malem Niani numéro 2 door na Ndiak Zo mu daanu. Malem Niani door na Ndiak Zo mu daanu. Waaw, door na ko mu daanu. Malem Niani numéro 2 door na Ndiak Zo mu daanu. Mi ngi noonu sama gars yi, boobu huitième combat de la soirée, le vainqueur mi ngi noonu. Le vainqueur mi ngi noonu, ndeysaan, mi ngi ànd ak mag ji Baratin la àndal. Baratin la àndal, bëre na bëre bi. Daan na jël bu rëy, mi ngi noonu, daan na Ndiak Zo par KO. Waaw, boobu huitième combat de la soirée, huitième vainqueur de la soirée, Malem Niani numéro 2 daan na Ndiak Zo. Daan na Ndiak Zo, mi ngi noonu. Daan na Ndiak Zo, mi ngi noonu. Comme ni ma leen ko waxee sama gars yi, tey le dimanche 19 juin 2022, ñoo ngi au stade Iba Mar Diop. Mamadou Diakhaté à la tête de la structure Jax Production moo organisé. Malem Niani numéro 2 doon na Ndiak Zo mu daanu. Waaw, loolu la woon sama gars yi. Malem Niani jëlee na ko léegi. Malem Niani da ko bëggoon sax jël na tànk bi. Attention, attention, dem nañ ci suuf. Malem Niani, Ndiak Zo, Ndiak Zo, Malem Niani, ñu ngi bëre, ñu ngi xeex. Waaw, attention, door mu daanu, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu. Malem Niani numéro 2 door na Ndiak Zo mu daanu. Malem Niani door na Ndiak Zo mu daanu. Waaw, door na ko mu daanu. Malem Niani numéro 2 door na Ndiak Zo mu daanu. Mi ngi noonu sama gaay.